Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 8 fan ci rajab, muy weeru ndey koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam bu wéet di ñaanal mbokkum jullitam ci lu mu fekkewul, lu dul ne malaaka mi da koy wax ne yow it am nga lu toll ne li nga ko ñaanal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi dahri lgayb illa qaala almalak wa laka bi misl. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili. Gee 20h18, 8 waxtu yu tegal 18 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.